Ma sant Yàlla bu wér ngir moo ma xiir ci ma woy. Saa sang bi jëfi jëf joo xam ni jar na ma woy. Ma sant Yàlla bu wér ngir moo ma xiir ci ma woy. Saa sang bi jëfi jëf joo xam ni jar na ma woy. Xamul lu dul jaamu Yàlla ak sax ci ay ndigalam. Boole ragal ko bu wér moo tax ba daawu ko moy. Te képp kuy laaj ki may woy moo di kan na sa xel dem Keere Mbay gis fa Seex Muxtaar ma ñépp di roy. Am nay jaloore yu rëy yoo xam ni kenn du ko wax ngir bañ ku koy dégg bañ koo gëm ba tax du ko roy. Rafet jikkoog sell xam-xam boole koog di ko jëf. Rafet jikkoog sell xam-xam boole koog di ko jëf. Ci lii la sax ba keroog muy dem ca Bamba mu duy. Bis bam jógee cëll mbay ngir dem ba Mbàkke Kajoor. Jébbal jëmmam ja Sëriñ Tuubaa mu jox ko lu rëy. Yii gaay la àndal ba muy dem alima ba ko see. Seex Yuusu Mbaw bañ demee Seex Bamba def fa lu rëy. Mu jox ko téereb juleeg bopp ñaan bu tudd safi natul amaan bi ñu duppee daayiraam bi ba tey. Xam ngeen ni moo jëf lu jar Seex Bamba jox ko lu rëy. Ngir téere booba ka koy yor ak muñam dana rëy. 100 rakka la ak 30 yu mat ba tegal. Kem ñeenti rakka mu koy jëf kooka moo jara roy. Am nag ci ay julli lim bopp wàññi naa ko mu mat 21 ànd ak seeni wirdu yu rëy. Ragal na Yàlla ba moo tax Bamba woo ko mu ñëw. Mu jiite loo ko jullik xiit googa wax ko lu rëy. Bis booba moo jiite bam xutbaa ba noppi Sëriñ Tuubaa waxoon na ku koy gis am nga ak texe tey. Yii gaay di jébbulu, yii gaay ñoom di ñëw di siyaar. Malaan ya fees dell ak xaalis te booba du tey. Masamba jox ko fa junnim ngurdu boole ca it. Garaam bu bub dëmin ak màggal fa wax ja di wéy. Xool leen lu mel nii te bañ koy def ba waxtu wa jot. Makumba Njaabi la wax gonlul ma
Auzubillah mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaarewaat bu baax a baax a baax a baax ci ànd gi nga xamante ne bi yéen a ngi koy ànd ak sunu site bi di Ahibahil Khadim TV, Kéré Mbaye TV, Wilaya TV. Nu nekk fii ci dëkk bi nga xam ne moo di Kéré Mbaye, màggalu Kéré Mbaye édition 2024. Nuy dellu di ñaalaat Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, xalif général des mourides. Ñu ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool, may ko wér, ba li mu bëgg a liggéeyal ku tedd ki lépp sunu borom kàttanal ko baax, barke Cheikhul Khadim. Di ko ñaanal sëñ Ahmadul Makhtar mi nga xam ne mooy xalifaab Cheikh Mouhamadoul Moustapha, noonu lañ koy ñaanal sëñ Cheikh Mbacké Madina, sëñ Abdourahmane Mbacké Gaynde Fatma, waaye di ñaanal sëñ Moustapha Mohamed xalifaab sëriñ Mbacké Soxna Lo, moom di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool, may ko wér. Di ñaanal sëriñ Ndiaga Su Mbay mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Makhtar Mbay Kéré ak mboolem njabootuk sëriñ Makhtar Mbay Kéré gépp. Di ñaanalaat sunu bunt ci sëñ Makhtar mu di Cheikh Mouhamadoul Bassirou mi nga xam ne moo toog toogaayub sëriñ Moustapha Mbay Kéré ak sëriñ Thierno, moom it ñuy ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool, may ko ak wér ak mboolem njaboot gi nga xamante ni bi ñoom la ko àndal yëpp. Delluwaat di ñaanalaat jàmbaar l'islam sëriñ Ndiaga Makhtar mi nga xam ne moom it bisam dafa dugg ci bisab sëñ Makhtar Mbay Kéré bi, moom it ñuy ñaan sunu borom taas nu ci barkeem, njaboot gi mu fi bàyyi sunu borom yàggal leen bu baax a baax a baax a baax ak mboolem mbokki taalibe. Comme ni ñu ko waxee rek, noo ngi fii ci Kéré Mbaye, màggalu Kéré Mbaye édition 2024, tey di samedi le 10 février 2024. Incha allahu rabbi, nin ko baaxee rek defee rek, incha allahu rabbi, lépp loo xamante ne bii bàyyi ko na fi, des na ci ànd ak mboolem ñi nga xamante ne bii moo di sunu naataango yi nga xamante ni mooy sunu ñetti site yooyu nga xamante ne bii ñoom lañ àndal ci bisub sëñ Makhtar Mbaye Kéré bi. Comme ni ñu ko baaxoo defee, ku tudd jàmbaar l'islam sëriñ Makhtar Mbaye Kéré di nga tudd njàngum alxuraan. Loola tax ci suba bi nu xëyee ci lan door mboolem njàngum alxuraan ak xasida fee nga xamante ne bii moo di ci jumaa ji jàkkaarloo ak barabu sëriñ Ndiaga bi ni ñaan sunu borom mu taas nu ci barkeem. Programme yoo rek incha allahu rabbi mooy wéy ba tisbaar nu julli, bu nu jullee danañ xewlu, bu nu xewloo ba noppi incha allahu rabbi bala nuy julli tàkkusaan exposé boo xamante ne bii def nañ ko ci sëriñ Makhtar ak njabootam ak jàmbaar ji nga xam ne moom lañ ci fàttali mu di sëriñ Ndiaga Mbaye. Loolu lépp incha allahu rabbi mu ngi am ginnaaw tàkkusaan ci mbaar mi. Bu loolu jeexee incha allah dañuy wéyal programme bi ci mbooleem njàngum xasida mi nga xamante ne bii jàngkati kër gi incha allahu rabbi des na ko amal fii ci mbaar mi ba asamaan set. Mbokk yi daal incha allah bu leen toppee ci kanam tuuti danañ jaar mboolem seeni siyaar yi nga xamante ne bii buntu këri siyaar yi yëpp incha allah rabbi des na ci ànd ak yéen. Noo ngi ñaan ci kàttanu Yàlla yoote Seexul Xadim nu ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ci génn ci alhamdulilahi rabbil alamina. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.